Autres, mais aussi ñun ñi élèves yi nga xam ne aussi dañu war a jàng, day jur benn tayal boo xam ne ci ñoom, parce que fête yi jege na jege yoo boo xam ne doo sax comprendre.
Boole ci examen entrée en sixième yi daanaka ci mois bi lay doon, yegsi na ba noppi.
C'est ça.
Ñu war a gën a renforcer cours yi, gën a mettre pression ci kaw élèves yi pour ñu jàng bu baax a baax. Malheureusement, gis nga li xew. Donc fête moom baax na de, mënut a ñàkk de. Parce que Japon, benn jour fête la ñu am. 365 jours, benn fan lañ ci am fête benn.
Ah bon?
Waaw.
Ok.
Japon, 365 jours, benn fan la ñuy fête. Mais ça suffit.
Largement.
Sénégal ñaata fan la ñuy feetu? Sànq Sànq defal naa la ay calcul ba génne li la 6 mois la ñuy liggéey ci 12 mois yi.
Yii bari na.
6 mois la ñuy liggéey ci 12 mois yi, ça pose problème.
Yéeme na.
Alors bu li ngay minimiser ni ay vacances sax yooyu noonu, ñooñu dafa am solo ci administration bu Sénégal. Mooy jàngalekat bi ak ki muy jàngal. Nombre bu ngand la. Donc ñooñu bu fekkee ñoom ñooy dañuy feetu, bureau yi dootul sakkan, dootul bëri ay nit. Feet dafa ëpp Sénégal.
Yéeme na.
Te gudd.
C'est à revoir quand même.
Voilà, justement mu ngi noonu, Baye Moussa. Kon dañuy dem ci conseil des ministres bi nga xam ne nemmeeku nañ ko démb. Le premier ministre lim ci gën a wax ak li nga xam ni en tout cas nekk na loo xam ni combat lay doon, bokk na ci tabaski bi ñu jëgmal ak it pèlerinage à la Mecque également. Ban jàngat ngay def ci loolee nga xam ni en tout cas Ousmane Sonko def ci àdduna daan ci taxaw bu baax a baax?
Khalifa, dafa doon loo xam ne nii xëy na dañ koo dëgtal te it muy première boo xam ne ñoom dañuy tombe mu nekk ci nguur gi. Mu war a am ak coppite gu ci am goo xam ne dana wuteeg ŋàbbin wi fi nekkoon ci nguur yi weesu woon, ci lépp loo xam ne nii sénégalais yi daan nañ ko ñaxtu ci secteur yooyu. Benn bu fekkente ne ci wàllu jur gi la, ngir li nga xamante ne Khalifa moo di wàllu tabaski gi. Da ngay gis ni am na ci sénégalais yi benn souffrance buñ ci doon dund boo xam ne nii tabaski stress lay doon ci ñoom. Parce que nguur gi def na fi ay yoon yoon naan autosuffisance en mouton. Maanaam dinañ fexe ba ëllëg tabaski buñ ci tolloo duñu ubbi frontières yi Mali ak Mauritanie ak yu ni demee di indi ay xar ak yooyu. Mais programme boobu anamu ay slogan lañ fi daan teg. Slogan yooyu ñu fi daan teg nag, projet yi mu daan àndal, maanaam réussite bi ci waroon am du ci am. Lan moo tax liñ ci jiitaloon muy politique? Léegi nag dañ daan def fagaru balaa ñuy àgg ci mbir mi. Kon nag àgguñ ci li nga xam ne mooy pèlerinage, li ci des bareetul, tabaski ay bés ci des. Léegi nag daanaka comme nguur gi teg na ci taabal ji fëgg ngir xool ban plan, ban programme lay mën a jaar pour mën a wàññi jafe-jafe bi nga xam ne xëy na askan wi dinañ ko am ci ñaari secteurs yooyu. Damay jàpp ne Khalifa, loolu lu am solo la. Benn bu ci nekk nag boo demee ay jafe-jafe kese nga fay fekk ñoo xam ne nii ñi ci biir secteur bi te maîtriser ko xam ko. Buñ la ci waxee lañ ciy dund ciy jafe-jafe rek, da ngay xam ne ay la yéwén nguur gi am nañ sas wu rëy woo xamante ni war nañ ko joyantiwaat ci ñaari pàcc yooyu particulièrement. Xëy na bu dee aj Màkka gi maam da ngay dégg at mu jot jafe-jafe bu ciy am ci diggante commission bi ak ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñooy privé yi di dem. Bu fekkente ne li nga xam ne mooy autosuffisance bi ñuy soxla ci wàllum jur gi pour tabaski ak yenn fête yi ñuy soxla, nan la ñuy mën a def ba accompagner, criminaliser benn vol de bétail bi nga xam ne tey président Macky Sall da ko defoon ay promesse te ba léegi jëmmalu ko. Ku ñu sàcc sa jur, dañ koy sàcc ba pare, yow après jur gi yaay ñàkk. Wa illaa ñiy ñëw di ko sàcc si arme ni ñuy armé woo ba ñëw taxaw. Soo bëggee riposte ñu jël sa bakkan. Te du mujj fenn. Léegi nag nit ki dajale investir ci benn secteur pour mën a yaxantu ëllëg moromam def ko, morom def ko, bu yàggee ñu am ci autosuffisance, nga accompagner leen ñu jóge ci informel dem ci lu formel. Bu boobaa nag soo leen criminaliser wul ñi nga xam ne ñooy ñëw pour def jëf ju ñaaw ci seen alal, damay jàpp ni yow secteur boobu bu deewee yaa ko rey. Moo tax pour ñu am autosuffisance, il fallait que ñu criminaliser benn vol de bétail bi, muy ñi càcc jur gi, wëlbati ko accompagner leen ci financement, accompagner baykat yi, ndax ku wax sàmmkat wax baykat. Ndax ñoom léeg-léeg ñu am ay jafe-jafe ci seen biir, ñu naan sàmmkat bi dafa ruur tool diw parce que amatuñu espace bu ñu sàmmee, suuf yépp caxat caxatee nañ ko. Baykat bi dana xam fi muy bay, sàmmkat bi xam fi muy sàmm. Su baykat bi bayee ba bay ba jël la ca toolam ba deseetu fa dara, may sàmmkat bi nag mu dugg fa wala moom mu dugal fa ak juram, ñu mën a faraatu la fa nekk. Loolu yëpp day nekk état moo koy accompagner. Après résultat final bi mooy di nga mën a am yow li nga soxla maximum ci ak jur ba ëllëg doo soxla yow ku ñëw ak ku ñëwul, daanaka du la wàññi dara, tey koom-koom bi dana desaat ci sa réew.
Voilà, justement Hadj Mansour, comme ni ñu ko gisee, le premier ministre laal ñaari aspect yu am solo te ci la ñu dëgmal muy.